Général Malika ak Talfa duñ bëre. Général Malika ak Talfa duñ bëre. Talfa ngay wax de. Talfa du xeex.
Talfa mi kase. Talfa lu mu jege Général Malika. Franc ngay dugg ci xeex ba. Franc ngay dugg ci xeex ba.
Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di waxaat jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass. Di nuyuwaat waa Ziguinchor yëpp, waa Casamance yëpp, maa leen nuyu, di kontaan ci ñoom ñëpp bu baax. Di nuyu grand promoteur Mansour Ba, Yàlla rek a tax ma bëgg ko. Yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi.
Oui, maa ngi lay fay, Modou Mbaye. Bisimilah, auzubillah, inna wala Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Maa ngi sant sama yaay, di gërëm sama papa, di ñaan sama papa gudd fan ak wér gu yaram, ko ñaan sama yaay, di sant sama sëriñ, Serigne Ndigal Kala Fall, Serigne Ndigal Kala Fall, di la sant, di la gërëm. Waaw, di la wax bu ñu fàtte si ñaan ya, oui.
Xamante ngeen kay, jegante leen, parce que bu leen soree du ma arrangé. Xamante ngeen.
Waaw, xamante ne nii rek. Waaw, seetaan naa ko.
Waaw, ku muy wax noonu xam naa ko rek. Ginnaaw loolu moo fu mu jógee dafa sori de. Waaw, même ma jàll grand ous bi ma àndal ak suñu ko su mbay fay Père Jaxate, di nuyu waa sama waa dëkk, waa Ñeseen Baabu Daara, di nuyu waa Medina Baye bu baax.
Waaye nee na.
Waa Medina Baye maa leen nuyu bu baax, duñu ma fàtte salaat fàtte yi bu baax. Vito xam naa ko, xamul làmb rek. Babacar Diaby bi xam naa ko bu baax.
Waaw, jarul wax tur, ay tur yi nuyu ñu fi. Xam nga, waaw, da ngay gëm sa bopp. Kii xam naa ko si làmb, mais moom xam ne kii nii ñàkk adversaire sax moo tax ma jël ko. Kii du ma ak moom.
Li muy wax nii day weer boppam rek.
Day weer bopp.
Billaahi, day weer boppam.
Ci na.
Waaw, dama xam ne nit nawle kenn du ko xeeb. Kii man nawle laa, ay adversaire la Non.
sa dalaa.
Man Mbaye xeebu ma ko, man sama bët jéggi na kii par sëñ Bamba nu mu demee.
Vito, kii ñàkk na de.
Man Mbaye, man ay combat jàngare laay bëree, gis samay combat.
Modou Mbaye, man heure bi war a mën fekk fii man sëñ Fallou. Man huit victoire laa am, deux défaites. Ay jàmbaar rek laa daan, ay mbër kaamil. Mais xam nga rek kenn du la wax lamb ji gaan adversaire.
Modou, waa loolu waxu mbër la, dañ ko koy nangul. Man boo duggee sama palmarès, dugg palmarès am, xam ne làmb moo waxul dëgg.
Limal ma sa trois mbër yoo daan, limal ma trois mbër yoo daan.
Te mag sama grand ki ko daan.
Non, te max ban bu garaaw.
Daan koy sibli giri Falaye Balde.
Boy Sil.
Daan rëm.
Ay taxaw taxaw taxawal.
Man maa daan Garo Gar.
Garo gaar menn mi.
Maa daan Loo Karim.
Loo bu njool mi.
Loo Karim maa ko daan.
Yow ñaan ñi ay ndaanaan lañ de, ay naataangoo ngeen leen. Bu kenn xeeb sa morom, mais xeex est-ce que dina am ci làmb?
Waaw, làmb lépp la quoi, lépp. Ñun bu ñuy dem lépp la ñuy yóbbaale. Waaw, maa ngi wax rek si kàttanu Yàlla, suñu borom kàttanal ma, ma daan ko jiin ko si kàttanu Yàlla, waaw.
Modou Mbaye, lamb man lamb lu mu laaj dama koy def. Man bu laajee xeex damay xeex, bu laajee bëre damay bëre. Waaw, man lu lamb laaj laay def quoi. Mais tey du ma taxaw di wax lii laa koy def, mais war bi ciblé li may def gars yi duñ gis quoi. Oui, soobee Yàlla.
Te dina gaaw.
Non, lamb ji dina neex, ay xale lañ, nañ ñëw neexal bis bi, amateur yi kontaan.
Modou, su ma la waxee dëgg rek naxuma la, suñ combat mooy dàq ci làmb ji.
Kon bàyyi leen ko xel.
Suñ combat mooy dàq si di waat sama waa village, commune Niassène Babou Darou bi yëpp maa leen di woo ñu ñëw.
Aja woote.
Lamb ji wër na sëñ Bamba, dàq daw gën a gaaw la. Man du ma taxaw si benn arrêt ngaaka. Lamb ji laa.
Xanaa gën a gaaw.
Noonu la demee nag. Combat bu neex a ngi njar dem la maag moom suñu lamb mooy gën a neex si lamb bi, maa la wax loolu te bu soir naa ko confirmé bu soobee Yàlla tey.
Modou, xanaa nooy ñoo nekk sama ginnaaw, ñoo ma yónni yàqam ci ma balaay sax maa ngi lay bëggee. Ginnaaw loolu ah, di nuyu waa kër Baye Doudou bi tey yëpp bu baax. Baye Doudou moom waxoon ne ma bàyyi ma laa ko ma bàyyi, fàtte ma laa ko ma fàtte. Maa ngi nuyu xalifa bu baax, di nuyu waa Medina Baye yëpp, di nuyu njabootu Baye Doudou bi tey yëpp. Yee di nuyu waa sama grand frère Gora Diop.
Ba noonu di sant waa Casamance bu baax, di sant promoteur bi Mansour Ba, di sant As, di sant assurance bu Jàmbaar Production, mooy loolu.
Sa adversaire, xam nga sa adversaire, est-ce que Ibo Kër?
Waa Ibo bu Kër Mbaye Fall moom laa war a bëreel quoi, ñëwul. Waaw, man amul leen lu ma koy wax. Modou Mbaye, man xale laa, damaa nekk si école boo xam ne nii dañ maa yaakaar.
Muy ban école?
Muy école de lutte Grand Dakar. Waa Boy Bambara ak waa Doudou Bagassar. Dama faa nekk sën ñu yaakaar ma, ma bokk si xale yi làmb gën a yaakaar. Kon yaafus waruma. Ibo amul dara lu ma koy wax. Waaw, di ko wax ne ñëwul fii, mais jour si dina ñëw. Waaw, incha Allah dañuy woote, dañu war a woote rek. Modou Mbaye, maa la ñaan li ñi ma war a woo dafa bëri, combat bi dama ko.
Xoolal ñi mu war a woo ci vocalu lii la nekk, ci vocalu WhatsApp da koy déglu léegi pour wax leen. Acca, maa ngi lay déglu, ñëwal.
Waaw, maa ngi woo waa Mbewaan, maa ngi woo waa Mbewaan bu baax, maa ngi woo waa Mbewaan. Waaw, maa ngi woo waa Mbewaan, barke Sëñ Bamba, maa ngi woo waa Mbewaan.
Modou Mbaye, waa Mbewaan ñëw leen waaye.
Mooy loolu, di woo Ibra Diouf, promoteur am Mbewaan Production, maa ngi koy woo. Waaw, di woo waa Bentali, maa ngi leen di woo bu baax si combat bi. Di woo Mbewaan Ndorong, Mbewaan Thiaw, Mbewaan Nguy si, waa Bunding, waa Kër Julde, maa ngi leen di woo, waa Ndiassane, maa ngi leen di woo bu baax si combat bi. Waa di woo 37 villages yi yëpp, njën si rax, maa ngi leen di woo xayma bi, di woo booy Jakartamaan yi, waa Koppe, waa Colobane, Areba, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, maa ngi leen di woo bu baax waa.
Vocal bi foorul quoi.
Waa Are Colobane maa ngi leen di woo, di woo waa Koppe, waa xayma bi, waa Garas Géejawaay, maa ngi leen di woo.
Ñoom Talla.
Waaw, ñoom Talla ñooy waa xayma bi.
Waa xayma.
Waaw, maa ngi leen di woo bu baax, di woo DG yi yëpp, di woo DG yi marché Ngalaw. Waaw, maa ngi leen di woo sama patron yi nekk foofu, Ibra Gueye borom marché Ngalaw. Événement bi daa xat quoi, dañoo nekk si événement bi. Di woo Ibra Diouf, Iba Diouf borom Waaw, di woo Modou Ngom borom ceeb bi.
Mbewaan.
Ah, maa leen di woo sama papa yëpp, maa leen di woo si combat yi, barki Seexul Xadim.
Eh wuy ma.
Di woo waa Ñoojoor, waa Ñoojoor, Simla, Basut, Basat, maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax si combat bi. Dama koo soxla, barki alxuraan, dama koy jëli. Di ko wax ne Ibo da ngaa dama bari si Bamba di nga teew.
Waaw waaw, wili. Waaw waaw, wil. Wili, eh benn tànk la taxawee, ñëwal. Eh Faram Faram bi mën a ko de. Macha Allah, loolu am na solo, dafa leer.